Ah kay am ngeen jàmm. Naka talax-laxi réew meeg dajji dajji jeeg lay lay ji. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam ci fair play. Ok. Attachez vos ndomba s'il vous plaît. Li gën a fëcc ci cuukeli xibaar yi mooy Baye Moustapha Cissé Lo saaga na Sanjoogu. Baye Moustapha Diakhaté convoqué nan ko. Ngoone Njaay dem na yobal xuloo jël basar.
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy, képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbalee ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi boo tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Tegal foofu sa loxo ma talax-laxi dajji dajji laye laye. Nee naa leen man la xëri sëtub Kocc Barma bi duma ci dellu. Barke yow mal xiyaam ku corrigé yaa xam nga insisté ma dëbb lay cour ci fair play. Li moom sama yoon nekku ci. Lii moom sama yoon nekku ci. Ngoone Njaay dem na yowmal xuloo jël basar. Sama yoon nekku ci. Barke yow mal xiyaam les daanari pas la paix. Ngoone lu ko yóbbu? Lu ko yóbbu? Moom dégg naa malakal mawti naari Turquie lañ ko booleel. Ñu yóbbu ko yowmal xuloo jël basar basaree. À cause de lan? L'opération kii ay chinois la ko bind wala ma ne ko ci à cause de l'opération chirurgien ci fair play ku corrigé yaa xam. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana te yeexe ñu, waaye mënoon naa ñàkk de. Barke yowmal xiyam ku fi ree nag naal dëbb ay kuur ci dese lañ nekk, ku fi ree naal dëbb ay kuur mënoon naa ñàkk de, mënoon naa ñàkk de. Barke yowmal xiyam mënoon naa ñàkk de. Maanaam faatuk saa yaay Ngoone Njaay mii wax dëgg Yàlla daa xaw a nuru ak xaro, ndax la mu wuti woon foofee ca Turquie, maanaam ci gàttal daal malaakal moom ci naari Turquie la ko booleel. Naari Turquie yóbbu ko yowmal xuloo jël basar ci coobare Yàlla suñu borom. Comme ñu dellu rek di ko ñaanal, am ko xaru kenn du ko ñaanal. Waaye ba Yàlla da bari na yërmande, nanga ko ñaanal rek Yàlla xare ko àjjana te yeexe ñu ci fair play. Waaye nag may faral di leen dolli, maanaam Sénégalais bëgg na koy dolli te du ko dolli ko. Man li ñuy wax ñun chaque jour xaw ma lu mu leen di jariñ, maanaam ñun suñ wax ju bari ji lan la leen di jariñ, man mënuma koo xam. Weej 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 matin midi soir, ah 8 heures ci suba man a xëri sa tub kocc bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu bàllaaji. 14 heures man a xëri sa tub kocc bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu bàllaaji. 24 heures sur 24 vidéo yaa ngi talax-lax di dajji dajji, mais li ñuy wax daa mel ni Sénégalais da day dugg ni génn nii, duñu comprendre. Man du ma ci sori nag, ah du ma ci sori parce que saa yaay Ngoone saa yaay boppa. Mais nag àdduna bi dafa am ñoo xam ne dañ koo def kër te àdduna du kër. Yàlla de li mu wax ci Alxuraan bu fekkee moo nekk wax dëgg Yàlla, ah nde Sénégalais daa dal xel rek man ko seen te amul fu ñu koy fudul Turki kat. Parce que yow munoo les daana ri par la peine nag, excuse me de dañoo ñe ci dese, mais vraiment vraiment je ne peux pas rester sans sourire. Barke yow mal xiyam këf kooku ñuy def, maanaam xaw ma chirurgien xaw ma chirurgien, maanaam turquien yi koy def France lañ ko jàngee, France lañ defee formation bi. Boo gisee sénégalais yu bari bu nee salaamaaleykum maaleykum salaam ñu fàq dem Turquie ni fa la ñuy defee chirurgie, xaw ma chirurgie xaw ma chirurgien. Maanaam li gën a yomb, li gën a yomb maanaam mu yokk ay fes, maanaam yokk ak kus ci fair play. Xaw ma noo ko mën a rafetale rafet nii, noo ko mën a simple moom simple, waaye maanaam yokkuk mëtt li gën a yomb mooy yokkuk mëtt. Maanaam turquien yi koy def à 90% France la ñu defee formation bi, maanaam France la ñu defee formation bi. Waa Turquie la ñuy yokkee ak mëtt, bu ko France doon yokkee 100, Turquie 2 dërëm la koy yokkee.
Ndax dafa nekk en promotion, dañoo nekk ñoom it di wane seen bopp à l'instant. Maanaam dëgg nag du rombi nopp, ndax Yàlla daa def ñi gàmm ak ñi ras dem mënuñoo bokk. Coow bari na, wax bari. Saa yaay Ngoone dem na Turquie defi chirurgien, jaare fa dem yowmal xuloo jël basar. Loolu ndogalub Yàlla, waaye nag mënoon naa ñàkk, waaye nag Yàlla moom bu soxlaa foofu tamit daa compliqué trop. Waaye côté bee man nga ni xaru la, côté bee man nga ni ndogalub Yàlla, ndogalub Yàlla daal. Mais coow bari, wax bari ci, ku ney wax nag, te ñuy wax à 90% xamuñu nu mbir yi demee. Maanaam bu ma nee xamuñu ni mbir yi demee nag, saa yaay Ngoone am nañu moo ko gën a xam ci réew mi fopp. Moom waxuma ci moom personnel, man waxuma ci Ngoone, man je parle des Turquiens. Maanaam Turquiens yi nga xamante ne moment bi ñu toll ñun Sénégal fii moom la ñu def au top ci li nga xam ne moo di chirurgien. Xaw ma chirurgien lañ ko xaw ma. Après les recherches yi nga xam ni depuis hier bi vidéo sunu yaay Ngoone yi virale, def naa ci ay gëstu, parce que man xëri satub Kocc Barma bi saab raxas day fëqi bool. Moo tax lépp lu may wax dama ko gëstu ba pare soog koo wax, parce que du ma dem ndànk. Man bu may dem damay dem ba mu jeex. Kon ki nga xam ne moo di Ngoone dafa jóge Sénégal dem Turquie, ci li ñu wax ni dafa defe ji chirurgien. Man mënumaa wax moo bi chirurgie, xaw ma chirurgien, mais après moo boobu ma ko utiliser def ci ay recherche, maanaam xamal nan ni ma naari Turquie yi koy def, France la ñu defee formation bi, France lañ leen koy jàngalee. Yokku fes moo ci gën a yomb, xaw cee gën a moyen cher. France bu ko dee yokke 100, waa Turquie ngi yokke ak mëtt 2 dërëm. Ba tax na sénégalais yi dañuy fàq ak africains yi di dem fi nga xam ne moo di Turquie di yokk seeni mëtt. Maanaam moo tax Sénégal léegi bari na ndaw sooy gis muy talaxlaxa di layi layi, maanaam mëtt gi toll ni saako puloox rek, maanaam mëtt gi toll ni saako puloox rek, ku seen oto ba mu toog feesal ko, nga yaakaar ne bindu bi Yàlla fekk ay morso ca ne. Dégg naa sax bi ma demee ba ci biir enquête ñu ne y a des certains chirurgiens qui peut récupérer le graisse de ta peau de n'importe quelle partie dans ta corps et les injecter dans tes fesses. Tu fais non dans ma fesse. Excuse me de, excuse me de, ko waroon wax ci olof de, excuse me de. Ma ne dégg naa am na chirurgien yoo xam ne dañuy jële sa yaram partie bu leen neex graisse, jël ko pompe waat ko sag mëtta, maanaam sag mëtta mën a toll ni saaku puloox. Man ba tey mënumaa comprendre maanaam lan moo tax Yàlla suñu borom li nga xam ni maanaam bind bi ñu Yàlla suñu borom bindee, lan moo tax maanaam doyluwuñu. La question loolu dama leen koy laaj, lan moo tax maanaam Yàlla bind bi mu ñu, parce que Yàlla neen dafa tere yokk, maanaam lépp lu yokk doomu aadama ak loo mën a yokk nag, Yàlla suñu borom nee na araamal naa ko. Yokku teen, yokku karaw, yokku, parce que Yàlla xam na lépp, xam na ne bis dina ñëw maanaam doomu aadama nañu yokk ba yokk lu yokk luwul. Moment bi ñu tolloo ak fi technologie tolloo, jumtukaay xarala yu yees yi, man dégg naa awra sax dañ ko yokk ay awra. Wóor na Yàlla, ma ne lii tax meer yokku daanu, meer yokk mi jasab, kon lii tax mu daanu. Ay awra sax da ngay dem gaa yi yokkal la ko. Barke yowmal xiyam yee yee yee. Non non, ma pays va mal. Barke yowmal xiyam, ma pays va mal. Maanaam da nga naan salaamaaleykum rek yor say millions yooyu yàq yow. Léegi après nga defaru tooy mool, lan la lay jariñ après, lan la lay apporter? Maanaam bu fekkee ñun góor ñoo tax ngeen def chirurgie, xaw ma chirurgien, jéggal nañ leen ko ci fair play, barke yow man xiyam. Bu fekkee ñun góor ñoo tax ngeen koy def, baal nañ leen ko ci fair play. Non, jéggal nañ leen ko. Ah yow dañ man daal vraiment doo xam loo ciy wax, doo xam loo ciy wax, loo ca wax ñaaw, doo xam loo ciy wax. Maanaam beauté boo xam ne yow miy def chirurgie bi, xaw ma chirurgie, xaw ma chirurgien, yow mi koy defi, bala ngaa def dara, bala ngaa tëdd ci lal, di nga signé, di nga signé, bind signé. Médecin bi la koy defal bind signé ni fii nga tëdd mun na injecté ba nga nelaw.
Sa yeewu ak sa ñàkk a yeewu Yàlla rek la wóor. Liñ lay defal dina réussir du réussir, Yàlla rek la wóor. Boo d'accordee nga signé tëdd, boo d'accordul nag wax dëgg Yàlla ñu la takkal say bës bës. Parce que bala ngaa def dara, bala ñu laa laal lu toll ne tarafatalan ni di nga signé ba pare ni la lii ngay def mën nga cee ñàkk sa bakkan léegi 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 bu ratee. Yow nga xam ni lii kii dama def te naar turki kat yi ay défaillant lañ. Naari turki man de naar turki ko jox say xott mu lay yokkale kus laa xamul naaru turki. Waaye nag ñàkk xam li war a baax nga boo nekk ci àdduna te doxoo demoo dikkoo ci joor nga juddoo fi nga yaroo. Maanaam naari turki ñun dañoo matériel la ñu ëpp rek, mais rawuñu ci xam-xam médecine, non rawuñu ci de. Parce que yow mal xiyam moom marab gi moom Maroc gi gaa yi fàqe dema yam rek. Ay matériel la suñu hôpital amul, mais ñoo leen ëpp xam-xam fuuf ci mpaj. Ndax lan? Ñoom à 90% fii la ñuy jàngee Sénégal, fii la ñuy defee formation. Turquie France la ko diw, fa lay defee formation, fa la ñuy defee seen formation yi. Mais ñun matériel la ñu amul. Léegi yow nga jëw sa yaram dem exposé ko, ñu mel ni ku yor xaalu 3500 bi rek, yor seeni piqûre fu nañu duj la ko, dañ lay injecté injecté ba ne foggo, ñu commencé yor seen paaka nag mel ni ko tiim xarum tabaski rek, di fees rek, xotti awra roofi morso, xotti awra roofi morso, rocci geres pirse geres. Yow loolu même boo deewul ca saa si mënoo gudd fan. Parfois nga dégg ñu naan ay waay moo ne xale la, ay waay xale bu jigéen bi ak rafet jekk, ay waay kii moom dee na ndaw, daa chirurgie, daa chirurgie de, daa chirurgie. Bu defee yow quelques années commencé infecté, infection boobu bu xasee yéeg du wàcc, médecin mënu koo wàccee. Boo xasee def chirurgie, xaw ma chirurgien ba mu infecté, du samay wax de, ay information yu ma gëstu laa leen wax nii. Nee nañu xotti taati moom, maanaam kus gi, barke yow mal xiyam buñ ko xasee def li ñuy def ba mu infecté ba laal infection, amul benn docteur ci kaw suuf boo xam ne mën na koo faj, dee rek. Yow nga xam loolu dem toog joxe saw yaram, macha allah ñu ne ca. Sunu yaay ngoone yal na ko Yàlla xare àjjana te yeexe ñoo. Foofu laa mën a yem man, da ngeen a comprendre ku weddi laaj leen ngóor si nga xam ni man xaw ma marocain la, xaw ma nigérien, xaw ma français, toog ba mu neex ko daal ne man saa sikkin bii daa néew daal, bëgg naa ay barbo yu gën a kuul, gaa yi wat ndong li ni dañuy greffer sikkin bi, daa mujj kanam gi saxe. Non barke yow mal xiyam daa mujj kanam gi saxe de, te Turki la xewe, lii ma leen wax yàggul. Mais daa réew mee doon réew moo xam ne booy wax mbir te xewul sam réew dañ naan la doon li nga wax amul. Da ngay bàyyi ba information bi am nga tegal leen avant ak après. Maanaam Turquie ngi toj àdduna bi ci wàllum chirurgien ci fair play ñu xamee ko noonu. Maanaam ci gàttal moment bi ñu toll yow mal xuloo jël basar yoon wa Turquie la gën a jege Turquie. Te di ma gën a soof ci naa Turquie da ngay dañ lay opéré naan amana sikki mi yaa amana koy neer da yaa. Yow moment bi nga nekk nelaw dañ lay opéré di saaga sa ndey ba kere ngay pare. Sikki mi yaa sitrigit am zik yooyu la ñu nekk ak yow. Waaye ku tukkiwut demoo dikkoo puusoo paasoo xamoo lu xew ci àdduna bi, tu es en retard. Te chirurgien xaw ma chirurgie France ndaare la ci jël, États-Unis d'Amérique moo ci jël pay, kenn dàqu leen ko ci monde bi. Te moment bi ñu toll à 90% des cliniques yi nga xam ne ñoo ko doon def, xaaj bi tëj nañ leen. France moo ci jël ndaare, moo ci gën a néew xam-xam ci chirurgien. Naare Turquie France la ñuy defee formation bi, nga ñëw jox ko sow mëtt ni ko yokkal ma ko. Moo tax it ñiy def chirurgie fu ñu la romb bu nee mbar dañuy mel ni Erwan, dañuy mel ni pou Erwan mbar kay seen yëfa bu nee mbar kay dagalaat dagalaat li génnewul ci taat nga rek coono. Excuse me de. Kon ñu xamee ko noonu. Sunu yaay ngoone nag wax dëgg Yàlla yal na Yàlla xaare àjjana te yeexe ñoo. Man de boo jàkkaarloog bàyyi malaakal mawti ba mu ne la maa rabbu ka, xanaa nga ne ko la ma rabboon jaay naa ko rek. Ay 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 ngoone ah day leer rek. Bàyyi mawti moom boo jàkkaarloo moom ne la maa rabbu ka, nga ne ko la ma rabboon jaay naa ko. Lu la fi indi? Nga ne ko damaa doxantu ji woon ba campement ngeex fa kasala ci yoon wi. Ah déet, bu fekkee wax lu amul am na foofu moom nettali rek bi génn ci. Ah day leer rek. Malaakal mawti moom boo dégg dëgg mun kir ak nakir. Yaa kay yeye pax maa lëndëm mun kir ak mat. Dégg naa bu ne salaamaaleykum ba ni la maa rabbuka. Ah.
Ah, li ma lay conseillé mooy ngeen leen la ma ràbboon jaay naa ko. Lu la fi indi ngeen leen ngeexox laa doon dem campement ngeexox fa kasalo ci yoon wee maa ngi nii moo fi indi ci ver pele. La fa ngi ci mim réew de. Ah, takat man daal xott yu rëy yi luñ koy doyee laa xamul. Man xott yu rëy yi booy yéen ñan ngeen di kontaan loo ñun góor ñi jéggal nañ leen ko, waaye nag modd lañ ko def, business de vue lañ ko def de. Da ngay doon benn tiktokeur dem Europe ñu yokkal la sag mëtt, wàññi sa ndigg nga xaw a tooy mool, ah di ko wute ay vue nag. Bu fete ko sal sok ngi su taxaw ci internet bi ñu lay filmer ngay publier ñu naan booy bi mool na, fekk lépp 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 pompe la dañ koo greffé naa rek coono. Am ngeen jàmm. Ñu ni Baye Cissé Lo saaga nag nga xamante ne moo di Sa Ndiogou. Lan moo tax Moustapha Cissé Lo saaga Sa Ndiogou? Xam ngeen ko. Kon la chance élevée. Xam ngeen ko la wala ma wax leen ko? Moustapha Cissé Lo Sa Ndiogou da ko fàttali rek, da ko fàttali rek. Waaw, xam nga Moustapha Cissé Lo daa bëggoon a buruxloo. Wax dëgg Yàlla sama genre gi ñu bàyyi ko ci. Xam nga noonu daa bari yërmande, xam naa lépp di daa bari yërmande rek. Waaw, ñu bàyyi ko ci. Sa Ndiogou nag moom, ah, comme chroniqueur bu mag la, plus artiste comédien, bopp bi daa day naaj. Ah, ñun suñu bopp yi day mbalax de, ii ñun suñu bopp yi day mbalax de. Man saa bopp mbalaxoon na defee dama ko jéggal. Waa Sa Ndiogou nekkat du jéggalee. Léegi daal fàttali gi nga xam ne Sa Ndiogou fàttali na ko population bi, moom la Baye Cissé Lo maire daal di envoyé Sa Ndiogou. Ay way Sa Ndiogou kon encaissé nga nag. Cissé Lo mu xëy di ni yow lay saaga. Ah, kon Sa Ndiogou jël nga audio boo ko tegee àdduna bi tukki boo ko teg de. Moustapha Cissé Lo mu xëy ni man kii laa bëgg a saaga. Moustapha Cissé Lo làmmiñ moo ma xamoon ak a mën a ruuj. Moo la Sa Ndiogou neen du ma teg vidéo bu ko teg de. Ah, kon de jël nga, waaye tooñ na laat de. Mbaye Cissé Lo lii mënoon na la cee bañ a fekk, waaye fàttali aayul. Lii de la Sa Ndiogou wax moo tax Moustapha Cissé Lo mere ko.
Dama bëgg nit ñi xam ni kii tey Moussa Cissé Lo mii.
Waaw.
Su ay pexem juboon gouvernement bi du yegsi.
Waaw.
Parce que moom ci jëmmi boppam def na déclaration, am na lu mu wax ci premier ministre.
Waaw.
Daal di ne nit ku ñu war a.
Waaw.
Defe naa ni ñëpp dégg nañ wax ji nga xamante ne bi wax na ko.
Waaw si.
Wax na ko sax ba wax wax yoo xamante ni bi wax yu àndut ak kii la.
Si.
Façon wax bu ne wax na ko bi mu nekkee moom ci digg yëf yi. Expliqué na ko lu ne.
Oui.
Donc nag mënta ñëw raxasu ba set wecc mel ni ku kiling la, sénégalais la boo xamante ni bii rek dafa ñëw ngir joxe ay xalaatam ak kii mel ni nekkut ku nit ñi xam. Sénégalais yi nag dañoo gaaw a fàtte.
Voilà, maanaam sénégalais ñoo gaaw a fàtte. Sa Ndiogou ne xaaral ma fàttali leen bala ngeen a fàtte. Lii rek la Cissé Lo mer, lii rek la mer de. Ah, daa bëggoon a buruxlu rek. Sa Ndiogou bàyyi ko mu buruxlu rek. Il est presque âgé, bàyyi ko mu buruxlu. Mag buur la, surtout boo commencé naax buy saaga du arrêté. Cissé Lo mu xëy di ay Cissé Lo de Yàlla bu ma jëlal campagne saaga moo raw aada moo de ak kam mën na ruuj. Ne woon na ko fi yow yaa xam mbay boo moytul dinaa lekk. Ay Cissé Lo mën a saaga, doomi wolof dëgg la te ay saagaa ma xoromu nag. Cissé Lo day ruuj rek. Yaa xam mbay de bi ko fi Cissé Lo jëlee 72 heures daa mujj génn réew mi voyagé. Man de Yàlla booba saaga man. Ah, Sa Ndiogou jël nga nag. Wax dëgg Yàlla, avec tous mes condoléances de insultation, neexuma nag lu ma naqadi la parce que saa nitu bopp nga. Kenn waru laa saaga ci mim réew ndax lu rafet ngay def ci réew mi. Yow Baye Sa Ndiogou laa wax kay moom laay walaay moo ko nëbbu de. Yow lu rafet ngay def ci réew mi, waaye Baye Cissé Lo moom boo bëggee dégg-dëgg comme musal na la audio bu ko teg. Cissé Lo làmmañ ma ma xamoon, waaye mag buur la. Bu ko teg, bu ko porte plainte ba ko mag buur la. Ah, boo ko porte plainte bu day kas day faatu ca kaso ba de. La chance élevée, loolu laa leen doon wax rek, loolu laa leen doon wax rek, ñu bàyyi ci xel rek. Yoonu Turki moom ku ko ci bawul yow xanaa xamoo Turki yow man xeyam la gën a jege yow. Hôpital Turki yow man xeyam lan gën a jege da tax duñ ni manuma man ban ne waa ji dañ lay greffel sa moustache yi pare waa ji mel ni ku am 199 ans ñu ne déeta waay moustache yay saxe.
À 24 ans, Mathieu s'est suicidé dans la fleur de l'âge. Séduit par la promesse d'avoir enfin une barbe plus volumineuse, il décide de partir en Turquie pour subir une greffe par extraction folliculaire.
L'intervention consiste à prélever des cheveux pour les transplanter dans la barbe, à un prix défiant toute concurrence, 1300 euros, en moyenne 5 fois moins cher qu'en France. L'opération ratée vire au cauchemar.
Non, naari Turquie nan jeexal àdduna bi rek. Man lii kañ lañ ci dugg? Yàggul de. Affaire chirurgien yii naari Turquie dañ cee yàggul. Boo nee ma daaw dooni daaw jéeg bi ñu génnee formation à 90% yàggul. Dem leen ngeen gëstu. Te chirurgien France moo ci jël ndaare, te naari Turquie France lañ defee formation bi. Dem ba Qatar defe ko fa ama gën a demal dem Turquie. Ah, te doon nañ ñoo xamante ne ay doomu xaraam booy lan Turquie.
Oh my God.